Yaay am na foo tolloon ci xasida yi fu am solo, xam naa nga mottali ko rek, soññaale mbokki taalibe yi ci njànginu xasida yeeg barab yeeg yooyu yëpp rek. Bu ko defee ak soxna yi itam, ni ko sëñ Abdou Samad fàttalee léegi rek, ban côté lañ leen di orienté ak lañ leen di sonn ci seenu melo. Bu ko defee nga tàggoo waale ñu mën a yëkkati jotaay bi incha allah.
Waaw, moom de sëñ Souhaïbou bi dafa mel ni sëñ Boussa Seck mi lim indi lépp moom daanaka moom daa mel daa ma fi ñaan yëpp. Moom nag damaa xamul ci alxuraan la doon wax wala ci xasida la doon wax. Moom daal daa mel
Sëñ Tuubaa daal la doon wax.
Waaye nag lépp li ñu fi wax yëpp day mel ni day dellu si waat ci bayit bi may wax noonu rek.
Waaw.
Kawante lii maa laa yuraali xëyri.
Xëyri, waaw.
Fii kaw fil xuraan sarfil xëyri.
Sarfil xëyri.
Suñ borom da ko cee defal maanaam yooyu yëpp maa laa yuraali xëyri lay doon. Maanaam jotaay yi maanaam loolu moo ëmb lépp. Xanaa ma daanale rek ci teggin yi ñu doon wax. Am na ci yu ma limoon. Sëñ Bousso mi fàttali ma maanaam waree su yor xasida di ko uppoo.
Waaw.
Waxoon naa tamit keroog ne ak xasida kenn du ko nangoo loxob càmmoñ. Kenn du ko nangoo loxob càmmoñ. Beneen bi ci tege, soo ko mënee tamit ba ci wëlbati këyit di ko wëlbati sa loxo càmmoñ sax, boo mënee di ko wëlbati sa loxom ndijoor moo gën.
Moo gën.
Lépp doon lu ndijooru. Leneen li ci toppit mooy waxoon naa ci biir lu mel ne téléphone yi. Léeg-léeg ñuy jël ak xasida boole ko benn image boo xam ni benn mën naa doon jigéen ju ñuy seetal wala nangam wala sàngam, ñu boole leen ci benn kii muy dox. Beneen bi ci tege mooy ñiy jàng tamit xasida yi, ñu moytu téléphone yi. Bari na lu muy gàllankoor. Téléphone daa am nuñ koy doyee, daa am lu ko tax a jóg. Nañ yam ci li ko tax a jóg. Bis bi dafa am lum laaj. Li gën a yéeme mooy ñëw ci jumaa ji di sinap lañ koy xawma. Mooy jël nii kii bi di photo. Waat yow ñu woo la pour lu tël ndigal sëñ Muntaxa, yow nga ñëw, xamoo li la tax a jóg. Nit ñi ñoo war a xam li leen tax a jóg. Yow da ngaa ñëw pour jëfe si ndigal. Boo ñëwee pour jëfe si ndigal lan la? Mooy benn nga jàng alxuraan, wala nga jàng xasida, wala nga yor sa kurus, wala boo mënul yooyu nga ñëw toog di déglu, bokk ci jataay bi. Teewaay bi dafa am solo tamit nag, ndax am na ñuy jàngut. Ni ko sëñ bi waxee, am na ñoo xam mën nañoo dem ci sikar si, waaye bu dee jigéen ñi xam nga ñoom mënuñoo sikar ci kaw, benn mën nañ ko yor seen kurus wala dara. Waaye jëmmi teewaay ci barab boobu, ci bis boobu, nga xam ne sëñ Tuubaa xam ne murit yëpp ñi ngi daje fii. Xam nga Màkka baytullaahil xaraam lañuy wax. Yàlla doonu kuñ mën a localiser ba boo demee ci ne boo koy bee fekk ko fa. Waaye daf ñu faa jox rendez-vous boo xam ne ci pas-pas la nit ki sukkandiku, maanaam di wër néeg bi. Ndigal la moo tax. Mais su doon ndigal ni moo jaamu xiram ñoo yem. Yaa ngi dégg? Kon bu dee jumaa ji xañ na sëñ bi yor na ay melo yu bari, waaye bu boobaa war nañoo mën a rafet njort ne baytullaahil xaram ni ñu gëmee ne maam baytullaahil xaram bi su ñëwee fii ci bari war nañoo gëm ni sëñ Tuubaa mi ngi jàkkaarloog ñëpp. Maanaam bis boobu dafa am leneen lum laaj. Bu ko defee nag nit ki ñëw ci barab boobu dafa am noo war a ñëwee. War ngaa ñëw tamit ak teewlu. Du barab boo xam ne tamit day barab bu ñuy wër di siyaare ay kilifa, wala di photo wala xeet yu mel noonu. Yooyu dafa suufe. Maanaam ak jaamu yàlla la gu sell. Ñi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllu tasaare loo xam ne ndax ñaar dafa am. Lislaam maanaam yéefar yi sax yaakaar naa bu dee ci wàllu ko ni ñuy jàngalee ci wàllu taarix, da ngay gis ñu ne léeg-léeg nit wax lu dul dëgg loo xam ne danañ ko daganal, mooy koo xam ne dafa jekki-jekki dajeeg yéefar yi ci rob, mu wóor nga ni maanaam julli yi fii nii ni lim bu néew lañ, wala mu bañ ñu daje ñu daal ne yii fii de bu ngeen fi wëlbatikoo nangami junni jullit a ngi fi, bu ngeen di daje ñoom rek ñu di leen di wan na benn yoon, yéefar yi tiit daw. Loolu lislaam nangu na ko. Kon irhab dafa am. Irhab mooy luy tiitale. Te ba àdduna di sosoo ba léegi mbooloo mu takkatoo ci menn mbir, moo xam muy ay caaxaankat, moo xam ñu nekk ci dëgg, ku leen gis dina am benn mbir bu lum indi sa waaw lu jeexital. Rawatina na mbooloo mu xam dañoo toog di tudd yàlla. Foofa dinaa ci profité ndax kii ni muy tasaaroo nii ci sa xel bi, ndax li nga tàmm di kii nii. Waaye ba tey ci téléphone yooyu tamit dama ciy gën a xóotalaat.
Kon kiy jàng xasida ci bis, surtout bis bi, loo xam ne ndigal la, saa su ne sax dafa war ci teggin yi, ndax nit ñi loolu dañ koo war di baaxoo. Sëñ Muntaxa dafa bëgg a dimbali nit ñi doon ay dundukatu xasida, maanaam comme yim santaane yëpp rek, yooyu mooy tabaxu murit booy xool, muy sikkar si, jàng Alxuraan ak jàng xasida. Loolu dañ ko war di dappatoo. Fii woote yi mu koy wax, bi mu ko wootee fii ne matut at. Te kon loolu wane na ne kenn ku ne war ngay bàyyi xel sa digg ak sëñ bi ci loolu, saa boo xëyee mu bokk ci sa dund. Boo noppee ci loolu dem wuti leneen. Ci wàllu jataay bi tamit, maanaam sëñ bi, maanaam dafa sëñ Tuubaa ki jàng ba ne ar ak ki ne xamuñ dara, bu ñëwee sëñ Tuubaa ñoo bokk yem képp ci sëñ Tuubaa, ndax nafaata bil jahuula wala alima, loolu la wax. Léegi nag jëmmi teewaay bi li tax moom solo, jëmmi gàmmu bi ko sëñ bi di misaal ci jësu leen fu kullu man qad xadara mawlida afdali wara muashiman mubashira bi sukkarin aw lahami fay noo xal safira, noonu mu ko waxe. Maanaam dafa am yoo xam ne teewaay bi nga xam ne yow da ngaa teew ci barab bi, wette ni bu majaali sa saxaawa da ko wax.
teewaay ba sax
Kon majaali su saada kon am na wala.
Waaw.
Waaw, kon majaal bu ne majaal wette ni majaal sax li ma ne digle ak tere ñaar lañ sa luñ digle rek tere nañ safaanub leen, suñ la teree lay digal nañ la safaanub loola. Léegi nag loolooy tax ci ni sëñ bi binde sax, boo xoolee ci xoqa da nga ko gis. Loolu ulaayika al xawmu laa yasqa jalisuhum iz yaksibuna muridina saadaati. Loolu sax xadiisu yonent bi la, mi ngi ci ahadiisu qudsi yi, boo xool di nga ko ci gis. Misaal la mu gudd, dinaa koy wax lu baree bari, bari naa lu ma ciy jël misaal. Mooy bi suñ borom yabalee ay malaayka ñu ñëw ci suuf, fekk mbooloo mu bari dañuy tudd Yàlla, xeet yu mel noonu. Ñu dem wax ko suñ borom, suñ borom laaj leen ndax dañoo xam sama àjjana nu day, ah loolu kay buñ ko xamoon danañ ko wax, ndax dañoo xam nangam, ah loolu de buñ ko xamoon dañ ko wax. Suñ borom yabal malaayka yi ne bu ngeen demee na ngeen fa sotti sama yërmande te faj seeni aajo. Malaayka yi ñëw ba tiimaan ñooñu, fekk koo xam ne moom da doon dox ba sonn rek, toog noonu di noppal ngir weew yoonam, moom nekku ca njàng mu nekku dara, daa toog noonu rek. Ñu ñëw ba nar a def loolu, gis na kee nag deful li ñii di def, waaye mu ngi toog foofu ca wet ga. Ñu dellu na suñu war ñun kat daa am ku leen ku ñu wuutu koo xam ne kat bokkut ca mbooloo ma, daa toog foofu ca wet ga, deful la ñee di def. Suñ borom daa ne kooko loola ci biir la ne. Mooy ulaayika al xawmu laa yasqaa jaliisuhum iz yaksibuna muridina saadaat. Bu ngeen demee sama yërmande jooju kook ca la bokk, ndax ñooñ ku jekkewaale ak ñoom doo texee di. Kon teew ci barab dafa am solo. Bisu Badar tamit zunuba man qad xadara la wax, maanaam ku teew ci bis ba. Kon teewaay képp ku ko Yàlla man loo, teewaay bi dafa war. Kon li ci ëpp solo mooy bu dee ci wet gi ñuy wax ni muy wàllu njàngum xasida mi, dama koy misaal ci lu bari ci ne fii ak yamali ko mu mel ni ñu ne allahu akbar, julli moom mi ngi tàmbali ci allahu akbar ak asalaamaaleykum. Li fii ak jàppuñ loolu suñ digga xaraf yi, njariñ yi moom boo dee ibbi nii di xool sax jariñu, boo amee jariñu, boo rombee def ci alal jariñu. Xasida moom moo demee noonu, mbiri pas-pas dafa naqaree waxee. Waaye am na ci foo xam ne ku fa bëgg ne muy mu jaawara bii ma doon wax, dëkkaale ak Sëñ Tuubaa, ndax moom bil furxaani la wax, xam nga. Waaye bu dee am murit mën naa dëkkaale ak Sëñ Tuubaa bil xasaay bi, maanaam su góorgóorloo dëgg mën naa dëkkaale sëñ bi ci ndax dana dem ba xolam lu dul Sëñ Tuubaa du ci ne. Beneen bi ci tegee mooy muharamaat yi nga xam yi am dañ naan lislaam dafay tere ku xool lu xaram, dafa am. Loolu xasida da koy dindi ci nit. Mën nga ne jàkk nii te doo gis dara. Mën nga ne jàkk nii te doo gis dara. Ndax xissiya bi mooy li ci am solo, mooy ki yëg ci xolam. Moo tax ñuy tere boo jàppee, boo jox bu ki jàpp ba noppi jox jigéen loxo nii, maanaam mu yëg ca wala yëgu ca, yooyu ay détails yu bari yoo xam ne ñoom ñëpp xam nañ loolu. Am na koo xam ne maanaam léeg man nañ koo bett jox ko te amul ci du yàq njàppam. Leeru xasida ci boppam day filtré loolu. Boo gisee ca nooru daare ni salaatu sëñ Abdou gi bayita moom loolu ne sëli salaatan kalkalitu nawiru wa tusahul badan yaa musawiru maa salaam zaid bi daayi li xëyri zaati mal a daayi alal mu jammali jamil bachari al ahsan asan motil bushari. Loolu am na ci ak Waj al xurufaha busharatin tunir qalba lazi biha yusalli yaa munir. Kon xasida day leeral ab xol. War fan li man biha yusalli dikra waj loo xaatira waxa sadra. Foofu waxoon naa fi tamit sëñ bi léeg-léeg day jël mbootum alxuraan, benn aaya, jël mbóot bi def ko ci ñaari bayit wala dara. Fii ne boo xoolee dig digal boobu, boo jàngee alam nashrah laka sadraka rek, war fan li man biha zikra wala loo xaatira shara, yooyu yëpp da nga koy gis. Boo xoolee ukrimata abraar bi naay wa kubbatil fujaar fi jahim na labraar na fi way na fujaar la fi jahimin, yu baree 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 bare. Boo xoolee tamit tàmbali Nooru Daara da nga ko ciy gis. Fee boo xoolee li ko tàmbali ci alhamdulilah yu salli ba ca amartana, foofu yëpp inna Allaha malaikatu yusalluna nabi la boo xool. Waaye moom bi mu ne su may lay naa wajjal xitaaba bi mu ko bëggee jëfandikoo, boo ko xoolee sëlli salaatan tam law sama la. Maa ngi jégg.
Yëkkati ko, yëkkati ko.
Bismillah. Salli salaatan tamlau samaa wal arda ya man qaada li namaa. Salli salaatan tamlau samaa wal arda ya man qaada li namaa, maa salaamin yartaqi lil arshi wa yamla'u al-kursiya ya dal farshi wa yudxilaani al-bishra fi qalbi nabi sururi kulli aqrabin wa ajnabi ala nabi al-muntaqa Muhammadi wa alihi wa sahbihi wal hummadi.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Su ko defee fi loolu yëpp li ko tàmbalee foofu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, bay foofu la. Ndax li ko tàmbalee alhamdulillahi yusalli ba ci suma ilayna wajjal xitaaba, loolu fi maanaam inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi la sëñ bi indi bëy yi, maanaam dafay indi laay Boo si alxuraan xës kenn mu leen tàqal, maanaam nit ñi ñoo xam mi ngi mel ne or brut ak or bi nii bi nga xam ne maanaam dañ koo jëlee mu doon ab dànk, mooy alxuraanul karim.
Mbóot mi, waaw.
Sëñ Tuubaa moo doon tëgg liñ jox or brut bi, mu dem xelli ko, def ci ay karawaas d'or, def ci ay long-long, ay naa modèle bu ne mu def ko ci. Mooy xasida yi nii, maanaam noonu la ko def, nga xam ne day rafet. Tey jii jigéen yoo jëloon benn nëbu or yi jox ko Teg ci bopp bi du la kenn du ko gis, kenn du xam modèle bi.
Du ko jariñoo.
Moom nag loolu la jël def ko. Boo gisee mooy kaw wante nii maa laa yoraale xëyri fii kaw fil quraani zarfil xayri takwiin la def. Takwiin mooy comme day produire dara. Kon alquran la jël produire ko, def ci modèle yu bari, modèle yu jës bu mawaay bu muqaddimaat, xidma, jaalibatu, bishri, taysir, wa kaana xaqan wala xad karam na.
Sëñ bi nee na Nooru Daare ni.
Noor ak seen noor.
Bu ñëwee yëfi tëju.
Sëñ Abdou Samad nee na Nooru Daare ni.
Nooru bu ñëwee mu tëju.
Yooyu yëpp ay modèle la, Maanaam ay modèle la.
Macha Allah.
Xasida bu nekk modèle la ci alquran karim. Moo tax maanaam kiy jàng xasida lu bari, kiy jàng xasida lu bari fi ne bu dee jàng alquran néewut a boole nag 100%, waaye kiy jàng xasida lu bari su dee jàng alquran, maanaam li muy yëg ci alquranu karim man ko ci am. Kiy jàng alquran kese te du jàng xasida du ko am, du seen sax pënd.
Dëgg la.
Ndax day fekk laa yamassuhu illa al-mutahharuna min al afaati wal akdaar, maanaam du njàpp mii, maanaam déet muy yëg cafka ak alquran lu dul ñi nga xam ne suñu borom da leen a setal ci ayib bi bakkan ak nëx-nëxi xol. Moom mu liggéey ay modèles yoo xam ne mooy jiitu ci loolu. Boo gisee xasida a'uuzu billaahi bii rek, a'uuzu billaahi rek la ko tëggee. Dem wamhu uyuba nafsi kulli man talaba ibadaka bi hada nas wa sharhihi wa hab lahu saadatan la shaqawata ba'daha. Wamhu uyuba nafsi kulli man talaba ibadaka bi hada nas. Yow suñu borom na nga far ayib bi képp koo xam ne jublu na laa jaamoo ci
sama xasida bi.
Muy a'uuzu billaahi zil wujud mina shayaatiin wa ghayri wujudi. Fee léegi mu liggéey xasida goo xam ne sax day def, day làmboo laa ilaha illa allahu fii allahu min kulli karimin akram. Loolu rek fi mu ne nii maanaam kañ la koo xam ne suñ borom daanaka loolu mooy li si Li ci waxin booy xool mooy li suñ borom am ci xasida gi. Leneen ci des yëpp ay melo yu sëñ bi tegtale. Man amoon xaaloo takkarum asim loo kanke ma loola moom ba mu ne allah min kulli karim akramu la jox Yàlla lam moom. Xam nga li wax léegi yeneen yi ci des yëpp rek ay leeral la. Waaye bi sukki bi laa ko koy samaani laa waaye allahu min kulli karim akramu rek. Fi ne ni maanaam daanaka lafzu laa ilaha illallah kañ la suñ borom goo xam ne maanaam dara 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 raxu ci. Waaw, foofu la ko joxaan leen li ci des nag Moom waaw, lam ci moom li ci des moom yu muy xam ne que leeral yu mel noonu la.
lam ca moom. Macha Allah.
Kon di ci aju noo ngi jéglu baax a baax. Noonu boo ko toppee fii nii noonu lay demee di demee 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 ba bi mu yegsee ci foofu, demaat ba mu yàgg mu demaat ba ci biir, mu indi waat ci bopp Baqara, alif lam mim, alif lam mim, awsata yooyu nga laxanti fasl asak laa ko jotali alantani faraxtani bilaa mata noonu mu ko toppee mi da ngay gis sëdi sala la tasa faate abwaaba jannaati lanaa bil fatiha bam àgg.
Macha Allah.
Ci fa àgg.
Macha Allah.
Indi ci ay at, indi ci yu baree bari daal yoo xam ne jotaay yoo xam naa ko may, waaye li ma jubloo Jàngati xasida yëpp ñun ñëpp laa wax.
jotaay moom xam naa li ñuy def.
Bis bi bu bis bi maanaam bis bi jàllee tamit, maanaam kenn ku ne war nga fee teewloo loo xam ne war naa bàyyi ci yow jeexital boo xam ne sa giiru dund loolu tax di ko.
Dëgg la.
Kon Damay yamale foofu Kàddu yi.
loolu mooy soññe bi. kàddu yi. Macha Allah.
Di jégglu bu baax a baax. Di ñaanal suñ sëriñ bu baax bi. Man nag sëñ Jean bu am naa ci tawfeex ju rëy.
Waaw.
Xam nga lu ma sant sëñ Tuubaa.
Waaw.
Moom sañ-sañ bi mu am ci man.
Ndeysaan, wane na ko léegi.
Loolu laa sant xasida yi sëñ Tuubaa, baati xasida yi sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Loolu laa ko sant.
Waaw, ndeysaan.
Maanaam fi mu lay def ci boppam.
Wallaay.
Wax sax baaxul.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, wax sax baaxul.
Wallaay ndeysaan.
Waaye noonu koy ñaanal ci barke xasida yi sëñ Tuubaa yi.
Amiin.
Yàlla na sëñ Tuubaa suppaxtiku ci moom.
Ndeysaan, ndeysaan, amiin, amiin.
Sëñ Tuubaa yàlla na suppaxtiku ci moom.
Amiin, amiin, amiin.
Noonu koy ñaan ci barke mbootum xasida yi.
Amiin, yàlla na ko Yàlla defal, yàlla na ko Yàlla def. Jërëjëf Ndiaye xasida, sant nañ la bu baax, gërëm la. Xam naa Nooru Daarayni moom dañuy amaat jataay boo xam ne jataayu Nooru Daarayni rek lay doon. Ndiaye xasida ak sëñ Amsa daal, bu ko defee ak sëñ Amsa ak sëñ Amsa Samat. Daa mel ne daal sëñ Amsa Samat moom loo mën a wax ci Nooru Daarayni doy ko. Xam naa jataayu boppam lay laaj. Incha Allah ñu ngi koy jox rendez-vous ñëpp, incha Allah dana nekk jataay bu am solo. Kon daanaka dañuy ñëwaat ci sëñ Bousso Seck, bu ko defee moom mu dellusiwaat rek. Moom nag dañ ko doon waxtaanloo ci sëñ Touba ak Alxuraan, waaye daa mel ne daa far waxtaan ci lépp, sëñ Touba ak lépp, dafa dàmbe lépp daal. Bu ko defee rek nga dellusiwaat ci kàddu yi la dese, mën a tàggoowaale ñuy yëkkati jotaay bi, def dafa mel ne waxtu bi fi mu ne mi ngi xaw a guddi, te li duuf ci nagu yëpp xajandoowul ci cin li. Mbokki taalibe yi ñu ngi ñuy seetaane fu nekk ci àdduna bi, ñu ngi bind ay message di wane ne jotaay bi seen xol sedd na ci lool lool lool. Ñu bari ñu ngi naan sëñ Bousso li mu wax gudd na, waaye nag na gën a gudd la. Kon baax na, ñu jox la kàddu gi.
Xanaa di dellusiwaat rek ci
Bu kii jeexlee ma tëj de.
Tëjee ak cant rek, muy ku tedd kii nga xam ne moo fi nekkal sëñ bi ak mboolem njabootam bi, waaye li ngay wax fii sëñ Abdou Samad mi nga xam ne yaatal ci liggéeyam sëñ Tuubaa moom ci la dëkk. Yàlla Yàlla gën koo yàggal, gën ko wéral.
Amiin, amiin, amiin.
Jataay bi yéeme na lool. Sëriñ bi nag Alxuraan moom mooy léppam. Xam nga ci tàmbalee rek na ma waxoon mboolem ne suñu borom gërëmee ni ci Yàlla yi ci Alxuraan, Sëñ Tuubaa da cee man. Walladina yumassikuuna bil kitaabi wa aqamu salaata inna la nudiihu ajral muhsinina. Sëñ Tuubaa ne moom dafa ngoy ci Alxuraan li Yàlla digaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fastamsik bi lazi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim wa innahu la zikrun laka wa li xawmika fa sawfa tusaluuna. Mu mel ni Sëñ Tuubaa da ne Yàlla yow da nga ne yonent bi sax ngoyal ci Alxuraan, ndax Alxuraan rek ak fàttalee la ci yow ak sa xeet wi, te danañ leen ko laaj. Mu ne nag mboolem luñ ci waroon def te ñuy jëkk ña mu faat leen ak ñii mujj ñëw te mu nar leen a faat, man Sëñ Tuubaa dinaa def lépp. Loolu mooy li mu def ci Alxuraan. Nga xam ne boo seetloo ci fonkeelu Alxuraan, ci yaatal Alxuraan, ci dund Alxuraan, waaye jël aw nit ñoo xam ne dañoo sax di dund Alxuraan ak di ko dundal. Loolu Sëñ Tuubaa def na ci loo xam ne kenn mësu ko def. Alxuraan di léppam moom ci jëmmi boppam. Wax nañ ne sëriñ bi boo ko masaa fekk suy bind xasida sax loxo yaa ngi bind, waaye moom mu ngi jàng Alxuraan.
Te loolu wax na ko: atlu kitaaballahi xaysu kuntu wa innani lahu bihi sakkantu. Fu ma toll rek, xaysu kuntu, fu ma nekk, kitaabu rabbi kaana li wa kuntu lahu wa lillahi bihi sakkantu. Téere bi nekkal na ma, ma nekkal te man sax ci téere bi la def.
Macha Allah.
Yotti xattu wa lisaani tatlu. Waaw, jeex na. Su may bind ma sama loxo ngi bind, ay sama làmmañ moom muy wa lisaani tatlu. Su may bind maa ngi bind ci sama loxo, waaye làmmañ waa ngi jàng. Noonu la sëñ bi doon dundee alxuraan. Daal di wax ne alxuraan nag moom sëriñ bi daa dëkk ak moom, daa dëkk ak alxuraan. Wax ne kitaabu rabbi xadaa anisi min baadi kawnil Mustafa raisi. Mujj na doon sama wéttal gannaaw bu yonent bi sax doonee sama njiit, fu ma jëm mu jiitu ma ànd ak moom rek. Alxuraan moom mu ngi ànd ak man. La daal loolu sax wax na ko ay yoon yu bare bari. Wax ne rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi wa ashaabuhu fi lbahri xiina aduur. Loolu lu ko gën a kéemaane amul. Maanaam maa ngi ànd ak yonent bi sallam, ànd ak saxaaba yi, ànd ak alxuraan diirub li may wër. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, awliyaul kumalaa yi ci ay laxasaat lañ koy gis, dëkkut ak ñoom, dañ koy gis rek ay jamono mu dem ba ay jamono mu dikkal leen. Waaye ànd ak moom diirub 8 at yoo xam ne doo teqali ko moom, teqali ko ak saxaaba yi, loolu Yàlla mosu ko may benn jàmm. Rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi wa ashaabuhu fi lbahri xiina aduur. Diirub li may wër, fu mën a jëm rek maa ngi ànd ak yonent bi sallam, ànd ak alxuraan, waaye ànd ak saxaaba yi. Loolu Sëñ Tuubaa képp moo ko mas a am. Alxuraan Sëñ Tuubaa dëkk ak moom. Daal di wax ne ataaba sirri wa ataaba jahri kitaabu rabbi wa ataaba dahri. Teeyal na sama biir ak sama biti, teeyal sama biir jamono. Takkoog moom digal mboolem nag ku ko yaakaar nga takkoog moom. Boo seetloo sax da nga gis ci digle sëñ bi waxtu nekk day wax naan xultu fa man yurid rada rahmaani fal yusbitan tadabbar al quran. Maa ngi wax ne ku bëgg ngërëmul Yàlla na saxal di settanta alquran. Daal di wax ne kullu muridin bi yelusu fal yudim talaawatan li xayri zikrin xadrosi. Téere bii nga xam ne moo gën lépp lu ñu mës a bind, képp kuy murid bu wéeru ci man na nga saxoo di ko jàng. Adim tilaawatan lisal kitaabi walaw salasatan min al azab. Na nga saxal téere, jàng téere bi donte ñetti xisib la par bis. Nga xam ne digleem ci alxuraan, ni mu koy waxee ci ay bindam noonu la ko dundee, ñi mu dundal ñëpp noonu la leen ci dundale. Xam ne sëriñ bi moom alxuraan da koo dund. Wax nañ ne sëriñ Afiya Buso mii moo ma wax loolu. Téere sëriñ bi yi ma ci jàng yëpp moo ma ko jàngal. Nee na sëriñ bi fu mu mas a nekk, sëriñ Tuubaa fu mu mas a nekk, ñetti daara yi moom dañ fay am: daara yi jàng alxuraan, daara yi xam-xam, daara yi tarbiya. Ñetti daara yi moom fu sëriñ Tuubaa nekk, lu mu xat-xat ak lu mu néew néew mbooloo, ñetti daara yooyu nañ fa am. Xam ne su fa dee yeewoo 10 nit sax, maanaam alxuraan moom ñi ñëw te toll ci jàng ko dañ koy jàng. Soo ko mokkalee te weesoo goo jàng xam-xam, nga dem jàngi xam-xam. Boo dikkee di mag mu say wees say ët ëpp loon te ngay boroomu pas-pas, mu dugal la ci daaray tarbiya yi, ñu wulli la, defar la. Nga xam ne léegi xëy na alxuraan mokkal kooku tari nga dul man, mais ni mu doonee ay jukko ci ñi ko mokkal noonu lay nekkee ci yow.
Nekk ci yow.
Ndax sëriñ bi dafa nekkoon kéem daanu boromam ci lépp lu mu bëgg rek boromam defal ko. Bokk na ci jeexital yooyu ni mu waxee woon ne moom dafa lépp lu soob boromam da koo soob ba mujj lu ko soob soob boromam. Chitu alladi shaa al ilahu wal ilah yasa uma chitu bi laa durin waa lu soob suñu borom soob na ma, waaye mujj naa ma nit lu ma soob soob Yàlla. Biaxtu muraadi bi muraadillahi wa bi masarati rasulillahi. Waaye lam ca teg mooy muraadu xalbiya muraadillahi maa masarati rasulillahi.
Rasulillah.
Jaay naa samay namel ci namel Yàlla ak mbégtam yonent bi, waaye nag mujj naa muraadu xalbiya, sama namel xol mooy muraadullahi, mooy namel Yàlla. Su ma nammee rek Yàlla daal nam ci sax. Am na ku ñëw ci sëriñ bi ne ko dama bëgg nga ñaanal ma am doom. Sëriñ Tuubaa ne ko Yàlla nammu ko, daa bokkul ci yi Yàlla dogal, dogalu ko. Mu ne dënn ba yàgg, mu ne sëriñ bi gis naa fi suñu borom da ñaanu ma ko, yow laa ko ñaan. Sëriñ bi ne ko demal indi kaas. Xam nga lu indi loolu? Maanaam moom daa xam fi Yàlla teg sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa lu mu bëgg Yàlla bëgg ko. Xam gi mu xam loolu nag, xam nga bu doon dox bu jàng sare naan ay lu Yàlla dogal loolu de moom noppi naa ci, kooku moom day ñàkk. Waaye dañuy dënn kanas moo xam ne sëriñ bi gis naa fi Yàlla ñaanu ma ko, yow mii laa ko ñaan. Xam na ne moom lu mu ko bëgg a may Yàlla fekk ko ci. Sëriñ bi ne ko demal indi kaas. Kon kooku fi ne bu doon jànkatub seere rek moom day ñàkk. Yàlla dogalu ko, la Yàlla dogalu, xam nga ku jàng seere moom loo ci yéem dara. Waaye dana ba yàgg mu ne sëriñ bi Yàlla gis naa ko fi ñaanu ma ko, yow mii laa ko ñaan. Sëriñ bi xam ne kii fa ko Yàlla teg moom sëriñ Tuubaa, ci waa ji Yàlla muril na ko ba mu yeewu ci. Léegi mënatu ko làqoon, mu ne ko indil kaas mu ñaanal ko mu am doom.
Mu am doom, macha Allah.
Xam ne lu sëriñ Tuubaa bëgg Yàlla bëgg ko moom. Ah, Yàlla dogalu ko, mu ne ko ñaanu ma ko Yàlla, yow laa ko ñaan. Mu ne dana ba yàgg mu ne ko indilub kaas, mu indi kaas mu ñaanal ko, ndax xam na ne lu mu ko ñaanal Yàlla nangu. Yàlla lépp lu ma ñaan suñu borom nangu na ko. Katabtu muuxinan bi annahu mujib wa annahu lii fi xasaidi, fa qultu muuxinan bi annahu mujib wa annahu lii fi xasaidi.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane ud'u llaaha wa antum muuqinuuna bil ijaaba, ñaan leen ba noppi te mu wóor leen ne de nangu. Mu ne man de maa ngi wax ne fa qultu muuqinan bi annahu al mujib, maa ngi wax am yaqin ne Yàlla mooy wuyu. Wa annahu, te moom Yàlla de yujibu lii fii xasaayidi, man Sëñ Tuubaa wuyu na ma sama xasida, lu ma ci ñaan mu def. Moo tax xasida yi li sëñ bi di wax ni lu yéeme la, xasida yi lu ne la man. Billaahi wallaahi wa taala, benn waay nekk na, loolu ëpp na 10 at fi mu nekk ni, benn waay nekk na Italie, am fa 5 at, ñu may ko soxna, mu am fa ñett, muy 8 at, nga xam ne booba yi téléphone yi ngay gisante amul, déggante rek. Yàlla dogal yemut ca loola, mu am lu mu doon def, ñu jàpp ko. Am ku daw ñëw sama kër, ndax daa am nguur su nijaay ji jox 2000 ko ne ko demal jox ko diw sàngam sama nijaay mu ñaanal ko, ndax diw dañ koo jàpp ñu bàyyi. Léegi nguur sa ne ko moom xam na mu wërante, ma ne ko te maa dem ci sëñ Buso. Léegi mu ne ko waa demal ci sama nijaay, boo fa jógee dem ci sëñ Buso, jox ko 10 000 ne ko jox ko sama nijaay, jox ko 10 000 ne ko boo demee jox ko sëñ Buso. Nguur si taal moto bi dem fekk fa nijaay, mu daw ñëw sama kër jox ma 20 000 yëpp. Ma fekk man maa ngi xëy bay bëgg a dem tool, ma daal di jël ak xasida, genn xasida laa jël, dugg ci néeg bi toog, jàpp ba sel, jàng ko ab lim, ñaan nañ ko bàyyi, dem doxi samay soxla.
Ah,
Ci xasida yi gën a gàtte yi.
Waaw, mooy gan, mooy gan.
Sidxum saana ilaahi.
Laa ilaaha illallaah.
Saana laa jàng ab lim rek. Bi may reer la ma téléphone bi sonné, nguur si woo ma ne ma bàyyi nañ, bàyyi nañ, mu da bàyyi nañ.
Ndeysaan.
Nga xam ne sama loxo bi ndajoor bi moom mu ngi ci reer bi, ma jëlee càmmoñ bi téléphone bi, mu ne ma bàyyi nañ. Léegi mu Ablaye ñu jox ko moom sama numéro, mu ne ma karal, ne ma nag léegi man dama fee yàgg 8 at maa ngi fi, am naa soxna, dama bëgg ma màggal si, màggal gi des maanaam weer wu manqué. Ma jëlaat saana bi jàng ko ci bisu màggal gi lañ ma ko may visa, ci yor yor màggal gi la ñëw sama kër. Maanaam nga xasida yi amul lu mun. Moo tax fi ne dama koy wax jàngati xasida ne leen ak ndox weesuwul ñëw toog ci barab di jàng xasida wala ngay waxtaane Sëriñ Tuubaa di soxla luñ la jox. Loolu mooy gën a lëntale Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi da lay jox loo xam ne sa néeg ngay toog, ki la koy jox bitim réew lay nekk, du la gis. Léeg-léeg mu wax ak yow ci téléphone bi di jooy. Maanaam jox la lim boo xam ne 50 baas yoo dem duñu la ko fa jox. Léegi yow doo am fulla ki la defal loolu, yow foo jëm nga jëm fa ngir moom. Bul bii leen fen, loolu ak ndox la. Ki la defal loolu foo jëm rek na nga fa jëm ngir moom, c'est bul lijjanti leneen. Waaw. Maanaam xasida yi li man lu dul moom mënu ko.
Jërëjëf, jërëjëf.
Alxuraan nag li ci sëriñ bi defal boromam, ku dul moom defu ko.
Macha Allah, jërëjëf.
Rabbi bi zikrika kafaytani layin waliya shaqayt nasara ajmain. Waaw. Waaw. Aha kay. Li xayri mu'jizatan baanat li husni xayri. Waaw, insha Allah.
Guddi na, waaw.
Waaw, tey kay moom.
Jërëjëf, waaw, mën nga tàggoo rek.
kon xam naa ne Gën a sant rek, ndax wax dëgg Yàlla liggéey bu kawee bu toll nii, boo xam ne kenn amul njëgam. Ku defe naa sëñ Fata moo ko junj sànq. Mooy ci wax jooju sëñ Fata yaakaar naa moo ko junj de. Wax jooju sëñ boo xam ne ëpp leen, yéesu leen, gémmiñ jàpp leen. Su ngeen Waaw, sëñ Ibrahima Gueye moo ko wax, moo ko.
Ibrahima Gueye.
Sëriñ bi dafa wax ne ëpp leen, yéesu leen, gémmiñ jàpp leen. Su ngeen ëppoon da ngeen di ñëw ba dem ngeen door a ñëw. Su ngeen yéesoon mu ñëw ba dem ngeen door a ñëw. Su leen gémmiñ jàppoon ñu jamono te ba noppi nag am ngeen am gàllankoor. Su ma wootee du ngeen wuy si. Dama am na jamono sax yu ma sonne woon lool ci wayi wolof booba daan naa kii, am na ci bayit boobu way naa ko daa ne nan sant Yàlla lu ne xas ci lafu Bàmba la nu fas, moo tax nu teewee li nu gis te di ko bàmb ba mu fes. Ngir bu ko sooboon du fi ñëw, mbaate mu soob ko du nu ñëw, mbaate mu nu ñëw te du nu ñëw, mbaate nu ñëw te du feew. Bu leen di yedd ku ko bañ, na ngeen yërëm waaju ko fañ, yow mal xëyaam amu fa añ, ku sopp Bàmba rek a sañ. Kenn du la xam nag di la bañ, de ko la bañ, dees na ko xañ tey ak ëllëg, kii du fi sañ ko sopp Bàmba rek a gañ. Ñi jëkk a ñëw tëddi nelaw, nga mujj ñëw te doo nelaw, di tàgg na bi doo selaw, yaree ka jar bañ a nelaw. Dama di nit dëkke nelaw, ne yéene naa bañ a selaw, defal ma xel mu raw ngelaw, semal nga géej gi ne xelaw. Ay way yu bare la yu ma woyoon Sëñ Tuubaa. Ko tàmbaloon ci Bàmbaay ki ja dëkk di way, li lay waral ma di ko way, te lii du téye ma jéem di way xéwal yi Bàmba yi fi tey. Dikku yonen bi nga dikkoon, moo tax nga gën ñi fi jëkkoon, te yaay borom kun fay koon semal tubaab yi fi dikkoon. Way yu xaw a kii la.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf.
Waaye ginnaaw nag suñu borom sarax na lii kenn mënu koo fexe. Sëñ Tuubaa ñëw jamono nga ñëw ba noppi mu woote nga yaakaar ko, loolu Yàlla doo nga koy may.
Fadlullahi.
Léegi ginnaaw sarax nan loolu nag, liggéeyu sëriñ bi nu teewe ko, mu sarax nu ba di ci man ay yëbéyit, loolu daal ak cant mënu ko romb.
Macha Allah, jërëjëf.
Xam naa kon salaatu.
Sant nañ la bu baax a baax, gërëm la.
Wasalaam ala
waxtaan wi am na solo lool. Xam naa yàggaayu jotaay bi rek la ñuy wax. Su ko defee sëñ Njaay xasida tàggoo woon nga sax, waaye xam naa ne faaw nga ñëwaat ci mbirum njàngum xasida bi. Ndax sëñ Fata mi ngi koy wax léegi, soxna yi dañoo farlu lool ci yoon wi. Bari pasteef, muy mag ñi muy ndaw ñi. Bés bu mel nii bu ñëwee dañuy faral di ñëw di dajaloo. Sëñ bi nag bëggoon na nga waxtaan ak ñoom melokaan yi nga xam ne moom lañ soxla ñoom jigéen ñi bu ñu ñëwee. Ñu comporté woon noonu ci barab bi nga xam ne moom la ñuy jàng xasida.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi jégalu baax sëñ Souhaïbou. Foofu de dañ ciy.